Fa ñaar yi da ngay kolo kolo jiwaat. Dem dajeeg beneen jeeg boo xam ne fokk benn ak ñaar caga lool. Di la ko jox.
Ba mu mat.
Nga lang fa.
Maa la ko wax.
Boo dee ba xam ne c'est pas normal. Nga joxe guro. Te doo ko boole ñaar ñi ci kër gi. Cagawuñu.
Dëgg
Li nga leen yor na ci kër gi. Am na ñoo ay doom. Mais bànneex bi kee moo la koy jox.
Dëgg la.
Kooku ngay jox nopp te moo lay gën a dégg. Moo tax fayu bi gën a néew am na jéeg ju ko mënul. Des fois nga yéegal ni taabal ni ko puusa sa doom juddu. Pour moom onko bi mooy puus bi. Nga war di nikk sa ñaari oomi puus. Ñaari yoon sa doom judd. Am na ñoo xam boo leen nee puusa buñ téye tànk yi, duñ ko jàpp. Noonu la fayu mel. Te góor, jigéen ji la dàq fayu, jigéen ji tooy munu ci ñoom tus.
Noonu la fayu.
Boo leen di tipp tipp ñu wàcc. Nga tooy xepp doon fam fontel duñ yàgg sa kaw.
Surtout loolu Mbodja, da ngay gis jigéen ju taxaw ne la man damaa, maanaam damaa wow, ñi naan la damaa tooy. Yow si sa xalaat, diggante wow beeg tooy bi, ban la ci góor gu war a gën a mën a jotee boppam?
Ñaata jigéen ñoo lay woo message ni la te soxna Mbodj, nga ne ko mu ne la man sama jabar dafa wow. Mënuma yëg ci moom dara. Jigéen ñi la man damaa wow ba sëy naa lu mat un an. Am na jabaru Moodu Moodu boo xam fi toll nii dama ko ne bàyyi ko ba mu dem nga ñëw ci man, ndax dane ma man mënumaa sëy ak moom 5 ans yoo xam ne saa yu ñëwee day gën a métti. Mbodja dina fi ñëw def fee 3 mois ba 4 mois. Te man xaw ma daanu, mënuma am plaisir te damaa wow koŋ. Loolu waxuñu leen ko.
Dëgg la.
Jigéen sa sexe bi ci suuf ngay toogee booy toog.
Ba ci toogin daa am noo war a toogee jigéen.
Sa xottaat doo ko teg.
Ah.
Soo bëggee di tooy di yëg góor, sa sexe bu ci suuf booy toog moom ngay sax, moom ngay jiital toog ci kawam.
Waa mbokku àddina, ñëw leen déglu ndax Mbodjo ngi wax lu am solo ci néegu sëy.
Waaw.
Yaa ngi wax lu am am solo.
Sa sexe ngay toogee. Jigéen day bëgg ndox. Am na ñoom bu ñu xëyee benn guux boobu ñu guux moom la ñuy yendoo ba ngoon.
Kon ba ci ñàkk ndox bokk na ci liy wowal jigéen.
Jigéen da ngay naan. Jigéen da ngay naan. Naan dafa am solo.
Di nuyu une grande dame, madame Diouf.
Merci beaucoup.
Dëkkee fële nga xamante ne mooy Nord Foire, Djily Mbaye doon koo xam ne wax dëgg neex Yàlla, à chaque fois day soññu nit ñi ci biir néegu sëy. Li nga wax noonu da nga duggee fa am solo, danaan jooma naan dafa am solo ci jigéen, bokk na ci li jox jigéen bànneex ci biir néegu sëyam. Da nga ko wax rek sama xel nekk ci moom.
Jigéen da ngay naan.
Waaw.
Da ngay naan. Saa yoo toggee sa ceeb bii, tëmbal sa kànja tëmbal.
Madame Diouf yaay Seydina Muhammad.
Kànja tëmbal dafa bokk ci li tooyal jigéen.
Kaani tëmbal.
Kànja tëmbal.
Kanja.
Yu sew yii.
Ah.
Nga di ko danqaale di ko lekk, da ngay tooy xepp.
Dëgg la.
Nga boole sa pëndaxu ndiir.
Pëndaxu ndiir. Ndiir menn fruit.
Ndiir menn mii.
Dëgg la.
Su guddi jotee nga nduggal sa meew ba mu nugg, nga tëbb sa këpp ndoxu nduur def ci, yëngal ba mu tas, nga jolu ko ba mu sa biir fees, nga dëpp tëdd, yaay rew robinet.
Ah, dëgg la.
Al dànq bi ànd ak ceeb bi, mais suñ la koy digal soo koy naan à chaque fois doo gaaw a jël ëmb parce que day raxas sa biir. Moo tax boo gisee say règle une semaine boobu nga paree ci nga koy naan ba mat une semaine.
Mu raxas biir bi.
Mu raxas biir bi, dégager li ci nekkoon yépp, nga teg ko, jël ceeb kese di ko naan.
Ba ci jigéen ji nga xam ne dafa taxaw bëgg am doom it.
Waaw.
Aldanke beeg ceeb bi. Dégg naa ne baax na ci.
Waaw, parce que mooy mélange boobu ñuy def quatre côtés yeeg yépp. Mais soo jëlee, soo paree say règle, nga koy baxal, te doo ko baxal, da nga koy raxas ba mu set. Te lii lépp ay question la. Bii góor a ma ko posé te nekkul Sénégal.
Da nga koy raxas. Góor googu bëgg na sëyam.
Te moo ko jëndal jabaram, yónnee ko ko.
Góor googu bëgg na néegu sëyam.
Mook jabaram ñu ngi foofu.
Mu ngi defar sëyam.
Waaw, mais daf maa laaj nan la koy naanee.
Nuñ koy naanee, dimbali ci nit ñi.
Man la da nga koy raxas ba mu set, nga teg, baxal ndox ba mu dox ba nga ba mu baax, nga sotti ko ci, tëj ko ba ko mu yàppi.
Infusion.
Nga def ko ndox di ko naan.
Dëgg la.
Sa naq day am ndox te da koy raxas ba mu set. Soo paree na nga def sa ceeb, def ko di ko naan. Gowe gi nit ñu bari nga koy jël di ko xooj di ko naan. Soo ko paree règle la ci wax te warul bari parce que moo gën a gaaw a boo koy naan sa dootu gaaw a jël ëmb.
Gowe.
Gowe, parce que soo amee doom ñu bëgg sa meret gaaw jeex bu njëkk, moom lañ lay jox nga di ko naan, muy raxas sa biir, sa meret di jeex.
Moom Macha Allah. Am na solo.
Moo tax booy soog a pare say règle wala nga nekk wasin bees, mën nga ko naan. Mais am na moment boo xam soo ko toppee di ko naan def ko ndox, doo jël ëmb.
Dëgg
Te am na jigéen ñoo xam fi doon mélange boobu ñu ngi koy jël di ko naan 24 heures ci 24 bëgg a am doom. Non, doo ko mën a am.
Doo ko mën a am.
Bu dee nag na jaxa nga yëpp, jaxase nga yëpp naan, soo paree jël quatre côté bi kese ak sa ceeb, boole ko def ko ndox. Quatre côté moom Yàlla mën na cee may ëmb. Moom day dindi loolu.
Day dindi.
Mais mélange aldanke bi day raxas biir bi, te bu dee tout le temps lu fa dugg mu raxas ko, ëmb du fa taxaw.
Bu si nekk daal ak rôle am.
Bu ci nekk li muy def.
Dëgg la.
Te ñu bari mënuñu ko séparer. Ñu bari lii ma lay wax xamuñu ko. Nañ ko jënd rek ñoom def ci seen pot di naan comme ndox. Ba pare wëlbati ko waat di faju ji.
Di faju ji.
Fekk la teree jur yaa ngi koy naan.
Yaa koy naan, dëgg la.
Kon nañ ci bàyyi xel.
Am na solo.
Nañuy naan ndox mu bari, di lekk kànje, di naan pëndaxu ndiir, di jël seen ceeb ji di ko naan, seen naq di am ndox.
Di am ndox.
Tey ñime ñam wu tooy.
Nam bu tooy it bokk na ci lii tooyal jigéen.
Naar yi boo gisee seen yaram di rafet ñuy naay, dañoo ñime ñam bu tooy. Del dégg sa ñam bu tooy, te ñam bu tooy boo koy lekk doo toog ci kaw, doo ko lekk kudd, mbatt ngay def, bàyyi say cër mu balaag.
Du ci mel ni dëxin, du ci mel ni mbaxal.
Ràccal, togg ko ba ndawal gi summeeku, ñor xomm, nga wàcc ci suuf ràcc.
Ràcc.
Jiite sa sexe bi ci kanam.
Ah, sànni saw taat gannaaw.
Merci beaucoup. Mooy wëngalu.
Mooy?
Wëngalu.
Ay waay, mbooji mbooji mbooji.
Loolu mooy Loolu mooy wëngalu.
gay moo. Wëngalu.
Wëngalu mooy sànni sa ginnaaw, jiite sa sexe ci kanam, lekk sa dëxin di mar ba mu neex.
Maa la ko
Soo yeewoo suba teel, ndox mu sedd na njëkk sa yaram ba laal sa sexe bii.
Ndox bu sedd.
Ñu ko faaj day nelaw. Te jigéen da ngay tàmm tëdd natt sa bopp de. Tëdd jaaxaan, jël sa loxo bi tas ko, jeex sa bopp.
Maa la ko wax.
Xam sa mesure nu mu toll, ndax sa loxo mat na ko.
Da ciy bokk.
Waaw, dafa am lu góor soxla ci jigéen. Te des fois boo tëddee da ngay natt sa bopp, jeex sa loxo, xool ko, tas ko, xam li ma yor nu mu toll.
Lamb mu fees dell.
Waaw, nga xool na la Yàlla bind ca tàndarma ga, nga tël ko, xool ndax yaa ngi fi. Moo tax jigéen ñu bare nga ñaan ñun suñuy sëy duñu yëg suñu bopp, ndax maanaam parce que la la yëg sa bopp nattoo ko. Encore une fois, boo nekkee sa jëkkër waroo xalaat lu dul sexe. Soo demee bu dugg ci cadre sëy, sa xel bu génne ci sëy bi doo daanu.
Dëgg la.
Sooy xalaat natt ba wala leneen looy waxtaan ak nit, sa xel génn ci sëy bi, moo tax doo yëg dara. Mbirum sexe mi rek la sa xel di nekk. Sa image mooy jooma. Tey su ma ko fekkoon ak góor nu muy réagir, su ma taxee tuuti seetaan leen damay yëg dara. Léegi yow dañ sa jëkkër bi nga nekk yow, mais yaa ngi seetaan, yaa ngi dégluwaat, yaa ngi xool beneen image boo xam ne ñaar ñuy sëy la.
Dëgg la.
Moom ngay andi sa kanam. Moo tax ngay tooy di vivre, di lox, di daanu, di sar xolle, parce que fi na téye baax, mais sa xel mépp a ngi ci mbirum sëy bi.
Mu ngi ci mbirum sëy bi.
Moo tax nga yëg sa bopp.
Dëgg la.
Waaye loo mën di naan te bu la sa jëkkër tiimee nga absenté, doo yëg dara.
Doo yëg, loolu am na. Maanaam liñ lay def danga ciy bàyyi sa xel.
Merci.
Nangu na neex na mu mën laa fekk say. Loolu am na.
Moo waral xool bi.
Xool ca kaw ne ko jàkk ci biir bët.
Rey ko. Te xool bi ngay xool sa jëkkër, yow yaa ngi rey sa bët yi. Xool bi ngay xool sa jëkkër boo sëy ak moom bokk te xool jaaxraan. Xool amu dafa am. Te am na góor ñoo xam booy wax ak ñoom ba rey sa bët bi.
Dee nañ.
Dañuy daanu. Mënuñu ko muñ.
Te du sa dafa am solo ci biir néegu sëy. Da ngay gis góor goo xam ne ne la man dama bëgg. Gis nga jigéenu ndar-ndar yi xeetu jonge, seen kàllaama, seen douceur, seen tranquillité, seen wax ndànk, def ndànk, dal ndànk. Am na góor ñoo xam ne loolu mooy seen caay-caay.
Waaw.
Danaan la man dama bëgg jigéen boo xam ne waxam dafa tooy. Ñii naan la man dama bëgg jigéen joo xam ne dafa bandi, day wax ak man ci biiri bët. Ñii naan la man dama bëgg jigéen joo xamante ne man daf may gëdd. Ñii naan daf may yuuxu. Maanaam pour wan la ne góor gu nekk ak li lay rey.
Mais nag fi réew mi toll fi toll nii, góor ñu ci bari xam nga lu ñuy wër. Nangam daana sa ndey def lii.
Moom laa lay wax.
Dañuy bëgg ku leen di gëtën.
Dañuy bëgg ku leen di gëtën.
Ba ci tëdd gi dañuy bëgg ku leen di agressé, di leen tekki tubéy ji. Di génne, di rocc, di jam. Barke Sëñ Bamba.
Daal leen ci koy bandi.
Wallaahi dañuy bëgg jigéen bu bandi. Moo tax am na góor ñoo xam da ngay réew ba dof ñu soog a mën a sëy ak yow.
Boo réewul bëgguñu. Dañ la koy wax. Jigéen ju réew laa bëgg.
Duñ la nopp. Duñ la nopp. Da ngay réew ba dof. Chaque jour ñu lay xëy di la gën a nopp. Nga mere leen ñu lay gën a nopp. Dañuy bëgg jigéen bu réew bu sadik. Am ñoo xam nag melex melex lañ bëgg. Feer sax Feer sax da leen di déranger.
Melax melax mooy?
Jigéen bu tooy bu sedd buy yoot.
Lañ bëgg.
Feer sax da leen di déranger. Jigéen bu bëri kersa.
Lañ
Man nobbuma boobu góor man Mbodja.
Du sa seytaane góor.
Parce que sëñ Bamba. Damaa bëgg ma ni góor guy réagir.
Buy fayu loo ko jox mu delloo la ko.
Boo jë Boo def lii, boo jë nii, boo jë ne.
Naa loolu. Mbooja Dawoo dara Mbooja.
Parce que sëñ Bamba.
Mbooja dawoo.
Loolu laa ba boo jë hee ngay batane.
Ah.
Dama lay gën a nopp.
Day yokk sa cofeel.
Moo tax xale yi bu seen jëkkër ji tàng, ñoom ñuy tërëf, man dama lay gën a nopp.
Wala wax lay Mbooja, macha Allah.
Am na yoo xam ne Am na yoo xam dafa neex.
Am na solo.
Li nga moom nga soxla ko, dajji bunt bi dem jëli ko.
Dëgg la.
Dafa am solo. Te am na ñoo xam moo leen di rey. Yow imaginer góor tàng gëdd la léegi, boo jë nangam ak nangam, man ko moo fàtte woon naa ko sax, xaaral ma ñëw dem def loolu. Ñu ne ko waa pa doom may foofu dara nag tamit tay damaa banque de. Yow jógal fi nga naan nii na ko yow tamit nii fa rek damaa fàtte woon, bëgguma dara la naqari, yaay sama xarit, may ma foofu rek 25 000.
Négocier.
Dimbali ma rek nag, dama banque, jàpp ci rek nag tamit. Parce que Serigne Bamba su ko amul sax dina la bu subaa ba xëy naa la ko lijjanti yónnee la ko.
Dëgg la, loolu am na.
Wax ju neex dafa am solo. Da ngay xool sa jëkkër fi mu ne, nga jaar ko fa ba am li nga bëgg, te doo xeex, doo xuloo. Te suba gu xëy di la gën a nopp, te lu mu yor jox la ko.
Maa la ko wax. Lu mu amul sax wuti ji ko. Ndax danga ko koy jaral.
Barke Serigne Bamba. Te xoolal, fexeel nag, am na góor ñoo xam te lu ñu dugg seen jabar da koy xam.
Dëgg la.
Xanaa xamu ne góor di nga dem ak moom ba benn relation bi ngeen nekk ci biir kër, nga téye léppam ci sa communication, ci sa dal, ci sa xam ko, ci mën ko ci kaw lal bi, day tax mu jébbalu ci yow. Ba tey lu ko nit wax day ñëw wax la ko, tant que waxul ko du am jàmm.
Du ko am jàmm.
Bu ko jigéen toppee sa nga gis ma tay moom boo jaama fatt rek, man boo jaama fatt rek. Boo fee nga naan kii dafa nooy, nooyul, jabaram moo ko accompagner, jabaram moo ko téye.
Macha Allah.
Def ko xarit.
Dëgg la.
Moo tax soo bëggee guerre bi, bëgg koo gagné, defal sa jëkkër xarit.
Dafa sa jëkkër xarit.
Defal la tout.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, Mbodja, wax dëgg neex Yàlla, plateau bi nii rek la waroon demee, parce que boo jàkkaarloo ku mel ni Mbodja doo tiit, doo raf, ndax question yi day ñëw waaye réponse yi wax dëgg neex Yàlla, am mbégte ak contentement feggoog yow ci plateau bu mag bi, waaye ci télé bu mag bi nga xam ne mooy seen teraanga.
Gagné.